Borom Tuuba, jërë ngeen jëf.
Kan laa wax.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sant, di leen siyaare te di wax fas yéene expliqué comme ni moom ni ñu jàng si daara ji, ndax ñu moom daara ji lu ñu defal moom ñun nag ñoo ko mën a xam, ndax jàngal la alxuraan pare jàngal la métier boo xamante ni boo paree mën nga see topp yor sa njaboot, yor sa kër. Waaw, bii rek moom la ñuy wax simple aliment. Bii nii tey bu dee yow benn néeg rek nga yor, bii moom ngay soxla. Léegi moom courant foo bëgg muy dox ak fépp fu mu mën di jóge, kii muy nii lay ñëw. Lii moom lañ naan boîte. Boîte bi tey fii di nekk fii yëpp moom fi lay daje, mooy boîte dérivation. Tey si néeg boo duggee da ngay gis def ko fii nii. Léegi moom ci prise bi lay jëm force, prise la moom foo gisee moo nekk nii. Léegi moom prise bi moom moo mën a alimenter contact bi. Léegi fii nii mën a jël si ampoule, ampoule mën a tàkk. Tey bu dee benn néeg nga yor, boo ñëwee bii ngay gis moom lañ naan simple allumage. Benn ampoule la, benn contact la yor par rapport ak double allumage bi. Léegi moom bu jógee fii nii, ñoom fii yëpp fii la ñuy daje ñëw si bii. Léegi bii mooy ñëw fii, bii mooy jàll fii. Loolu boo ko defee forcément sa ampoule day tàkk. Tey comme lii nii ni nga ko gisee nii ci biir gi, benn ñaari fil la bu si laalantoon courant bi daan témb wala lii nii comme fii mën ngeen a gis mu lakk fi léegi. Waaw, lii nii tey jii comme ventilo boo ko indee boo ko branché mu dox, ndax fii waa amul lépp la di sant ki ñu ko jàngal bu baax te xam ne lii moom ñun moo ñuy jariñ. Asalaam.
Salaamaaleykum.
Kon ñu ñëw si double allumage bi. Fii la, fii mooy boîte de dérivation bi. Suñu waxee double allumage, kon lampe bi si nekk biir kër gi ak buntu kër gi, kon ak buntu kër gi.